Alhamdulillah alwaxidu alahadu alfardu samad alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sallallahu wa sallam wa baraka alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Am na ay place des si biir, ñu toog si bunt bi, am na place des si biir, jàkk ji feesagul, am na place des si biir. Mbokk jullit yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla subhanahu wa taala, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di seede ne amul benn buur bu ñu war a jaamu si dëgg ku dul borom bi subhanahu wa taala, di seede ñu suñu yonent di Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jaamu Yàlla yonentam la. Yal nañ ko Yàlla fayal lu gën lu mu fay ab yonent si xeetam. Mbokk jullit yi, ginnaaw loolu ñu wax ni wax bi gën a dëggu bi ñuy nettali mooy waxu borom bi subhanahu wa taala. Waaye njub bi nga xam ni si la texe àdduna ak àllaaxira nekk mooy topp njubu suñu yonent di Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, moom mi Yàlla yónni jox ko an nubuwatu wa risaala, ne boo leen ko toppee di ngeen gindeeku. Waaye ñu wax ni li gën a yées si mbir mooy loo xam ne dañ koy jaamoo Yàlla te amul cosaan si diine, loolu moo tudd bidaa. Te bidaa léppam réer la, te réer moom du jëmee borom fenn lu may safar, Yàlla si Yàlla musal. Mbokk yi, ñu wax ni suñu diine ji nga xam ne moom la Yàlla tànn def ko muy diine ji mu gërëm, muy diine lislaam, diine la joo xam ne de dafa bëgg nit ki di yëngatu, waaye ànd ak di wéeru si borom bi subhanahu wa taala, yëngatu bu ànd ak wéeru si Yàlla subhanahu wa taala, waaye dafay bañ taayal ak di wéeru si kaw ay nit. Diine la joo xam ni dafay woote si nit ki nekk ku sawar, waaye tamit dafay woote jëme si liggéey, dafay woote jëme si ñaq, waaye tamit dafay woote si nit ki def ay effort yoo xam ni day tax wërsëgam mu gaaw see jot, def ay effort yoo xam ni day tax mu jot si wërsëgam, waaye nag tamit mu jaaree ko si anam yoo xam ne nag anam yoo xam ne yu dagan la, yoo xam ni yu islaam yoonal la. Ni ko noonu tamit diina ji noonu lay bañee, noonu lay teree, noonu lay xuppee si tayal ak wane ak lot ak lépp loo xam ni day wane tamit tayal si façon utinu xaalis yi, lu mel ni ay carte, lu mel ni ay naxaate, lu mel ni ay triande, lu mel ni ay lekk alalu nit ñi si loo xam ni tegul si dëgg, si ay caaxaan lay tegu. Yooyu yëpp islam daf koy tere, daf si xuppaate, ndax dafay yàqal boroom fii si àdduna, yàqal ko fële àllaaxira. Yàlla si Yàlla musal. Yàlla mu ne man de man maa leen defal suuf mu nekk loo xam ne lu tàllalu la. Walladi jaalakum arda zalulan, maa tàllal suuf mu tàllee ko ñareet. Kon nag ngir ngeen fàggu mu nekk loo xam ne mu nekk lu yomb, ndax bu doon balaa ngay fàggu da nga yéeg ay montagne, kon am na ñu bëri ñoo xam ne xëy na kon duñu mën a fàggu ndax duñu mën a yéeg. Waaye nee na maa tàllal suuf si, boo xëyee mën ngaa dox ay kilomètres yu bëri pour war a wër sa, pour mën a uti sa wërsëg, wala nga dugg ay si waruwaay yi, wala nga yéeg si daamare yi pour mën a dem, pour mën a fàggu ji, mën a uti li nga xam ne moom mooy wërsëg. Yàlla nee na man maa tàllal suuf si, kon na ngeen dox si kaw suuf si, ngeen jaar si mbedd yi, jaar si koñ yi, jaar si jaaruwaay yi, ndax ngeen mën a jot seen wërsëg. Kon ndeke wërsëg da nga koy uti, waaye doo toog rek di ko xaar mu ñëw. Te na ngeen xam ne yéen ñëpp nag si mën ngeen dellu si kër yawmal qiyaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit ay xadis yu bëri ñëw na di feddali importance su dem sàkku ji wërsëg, dem liggéey, dem daani sa doole. Nee na kenn si yéen de bu jëloon ay buum dem yéeg si montagne ya ak si garab ya, fexe ba dajale ay matt, ba am ay sayu matt, daa di koy teg si ginnaawam, daa di koy yenu yóbbu ko si marché ba, daa di koy jaay. Bu ko defee loolu mën a tax mu mën a fegu ba du jaay ngorom wala du talal loxoom ay nit di leen laaj, moo xam jox nañ ko moo xam joxuñu ko. Nee na lee mooy li gën, mu dem fexe ba ut ay mattam. Te loolu misaal la, maanaam dem fàggu ji, fexe ba dem fàggu ji, fàggu bu lew bu dagan, nga am loo suturloo. Nee na moo gën ngay tàllal sa loxo ay nit, moo xam jox nan la moo xam joxuñu la. Mu waxaat ba tey mu ne ni doomu aadama lekkul ñam boo xam ni bu gën ñam boo xam ni moom moo ko fàggul boppam. Kon li nga fàggul sa bopp nga liggéey ko, nga ñàkk ko, lekkoo lekk boo xam ne bu gën boobu. Kon li muy tekk mooy lépp loo lekkaat loo xam ne du sa fàggu loxo rek, jàppal ni sa fàggu loxo moo ko mooy li ko gën. Donte nag mën na dagan nag, mën na dagan, Waaye sa fàggu bi nga fàggul sa bopp, ñaqal ko sa bopp, nee na boobu mooy bi gën. Mu joxe misaal si koo xam ne Yàlla daf ko tànn, def ko mu nekk xalifa si suuf, mu yontu Yàlla Daawud. Mu ne yontu Yàlla Daawud de moom daawul nangu lekk lenn lu dul loo xam ne moom moo ko fàggul boppam. Yontu Yàlla Daawud daawul nangu jël si nit ñi dara, lépp lu mu daan lekk rek dafa fekk moom moo ko ñaqal boppam, si loolu dundee ba ni ko fi Yàlla jëlee. Kon misaal la bu mu joxe foofu pour encourage nit ki mu daal di dundee li nga xam ne mooy ñaqam, ba dundee leneen loo xam ne nekkul ñaqam. Ni ko noonu tamit benn waay romb na yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fekk mu toog ak saxaaba yi. Waajaa ngi romb di waaxu, saxaaba yi yéemu lool si waa ji ni mu sawaree, waa ji ni mu nangoo liggéey, waa ji ni mu amee yitte si jox liggéeyam àqam. Saxaaba yi yéemu ni ku nangoo liggéey ngi nii, ku nangoo sonn ngi nii. Bu fekkoon nag ni li muy def si yoonu Yàlla la koy def. Kon saxaaba yi jàpp nañu moom benn façon rek mooy bi gën a valable, mooy maanaam di dox ngir si yoonu Yàlla, def ay effort yoo xam ni pour si yoonu Yàlla. Ñu jàpp ni kon waa ji li muy def nii, dem di liggéey di xëy ko wàcc, ba ñu yéemu si moom, ñu ne bu fekkoon si yoonu Yàlla la ko def de, kon kenn du ko gën. Yonent bi sax ne leen, ah, bu fekkee ni waa ji de ngeen wax de ba yéemu si moom, bu fekkee ni dafa yor ay doom yu ndaw ba tax muy waaxu dem di uti lu mu leen dundalee, bu yow ngeen ba xel ni kon mu ngi si yoonu Yàlla. Kon nekkul jihaad rek bu taxawal diine moom mooy dox si yoonu Yàlla, waaye nit ki mën naa nekk si jihaad te fekk jihaad boobu aajowul yëkkati ngàndaay, ànd aajowul dajee ay noon. Waaye nee na boo yoree xale yu ndaw ngay dem di liggéey pour mën leen a dundal, nee na saa boo xëyee génn sa kër yaa ngi si jihaad, yaa ngi si yoonu Yàlla. Ni ki noonu tamit nee na bu fekkee tamit waa ji dafa bàyyi ñaari waajur yu màgget yoo xam ne mënuñ dara, mënuñ seen bopp dara, ba tax muy dem di uti pour jox leen, na ngeen ba xel ni kon moom it mu ngi si yoonu Yàlla ba tey. Waaye tamit bu fekkee ni dafa yor njaboot goo xam ni si moom la ñu wéeru, moo lañu dundal, nee na moo tax muy génn di sonn comme ni muy sonnee nii pour mën a am lu mu yóbbu kër gi dundal leen, na ngeen jàpp tamit ni si yoonu Yàlla la nekk. Waaye tamit bu fekkee tamit ni amul sax njaboot, amul sax ay waajur, waaye mi ngi fàggu pour mën a fegal boppam ñaan, waaw, mi ngi dem di wuti di daani doole ndax bëggul tàllal loxo kenn, mi ngi fegal boppam am lu suturoo boppam, du ñaan kenn, nee na ba tey na ngeen jàpp ni mu ngi si yoonu Yàlla. Kon nekk yoonu Yàlla lu yaatu la. Kon ndeke bépp yëngu boo xam ne nit mi ngi koy yëngu ngir fexe ba bañ a tàllal loxo, fexe ba dundal ay njabootam, dimbal ay mbokkam, kon na jàpp ne loolu ab jaamu Yàlla la, bu fekkee mi ngi koy jaaree si anam yi nga xam ne moom la sharia yoonal. Waaye nee na nag mu jeexalee mu ne bu fekkee nag ni waa ji di dem wala ko mel ni moom, li tax muy sonn di kër kër yépp dafa bëgg rek puukarewu, bëgg rek ñu ne diwoo ëpp alal, diwoo ëpp ay oto, diwoo ëpp ay kër, diwoo ëpp ay place ci marché bi, diwoo nangam, diwoo nangam, loolu moo tax muy rey boppam di kërti kërti. Nee na kooku na xam ne kon mi ngi si yoonu seytaane moom. Kooku moom bokk si yoonu Yàlla moom. Kooku moom comme puukarewu moo tax muy sonn, kon na xam ne kooku mi ngi si yoonu seytaane, Yàlla si Yàlla musal. Mbokk jullit yi, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na Yàlla musul yónni ab yonent. Te xam ngeen yonent yi mooy ñi gën, ndax ñoom la Yàlla tànn. Kon fu ñu natt mbaax rek ak kawe ak daraja rek si ñoom ngay tàmbalee, ndax ñoom ñooy ñi gën, ñoom la Yàlla tànn. Nee na amul benn yonent boo xam ne Yàlla yónni na ko lu dul rek ne sàmm na, maanaam sàmm na ay gàtt, am na métier sàmm ay gàtt. Saxaabi na ko ba si yow sax, yow ko Yàlla yónni, yow alayhi salaatu wasalaam, mu ne ba si man mii, ba ma nekkee Màkka daanaa sàmm ñu may fay ay tranche, su ma sàmmee nangami weer ñu fay ma, ma sàmmaat ñu fay ma, noonu laa ko doon doxalee, daan dund si loolu. Kon amul benn yonent boo xam ne te ñoom ñoo ñi gën lu dul sàmm na ngir lan? Ngir daan dooleem, ngir mën a dund si li nga xam ne moom mooy ñaqam bi ko Yàlla wërsëgal. Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu mi ngi wax wax ju am solo, mu ne man de léeg-léeg ma gis ab waay mu yéem ma lool, mu neex ma lool, ma naw ko lool, waaye su ma laajee ndax waa ji moom ndax am na métier, ndax am na liggéey, ndax mi ngi liggéey, su ma waxee déedéet, moom de liggéeyul dara de, nee na dafay daal di rot samay bët, dafay daal di xeebu samay bët, dootul jarati dara si man. Waaw, dootul jarati dara si man. Comme amul métier, lu ma yéemoon yéemoon, day daal di nekk koo xam ne ku suufee la si man, ndax comme amul ab xëy, amul lu muy liggéey. Kon loolu ndekete islam lu dafa bañ Nit ki nekk koo xam ne dafay yàccaar, nekk ku tayal, nekk koo xam ne fi mu yaakaaree ut wala fi mu yaakaaree lekk nekk lu ñu rek si kaw loosi doomu aadama yi, si kaw loosi doomu aadama yi si la bëgg a wéeru pour mën a dund. Amul lenn loo xam ne dina ko ñàq wala mu koy dox pour jéem a ut li nga xam ne moom mooy wërsëgam. Mbokk jullit yi, bu fekkee islam nii la joxee importance liggéey ak ñaq ak lekk dund si li nga xam ne moom nga sa ñaq, waaye ñu xam ne nag liggéey boobu kon dafay nekk jaamu Yàlla. Waaye nag faaw am ay charte yoo xam ni muy ànd ak moom. Bi si njëkk mooy liggéey bi na nekk si anam bu dagan. Ni ko booy liggéey war nga gëstu, nga laajte ba xool li may liggéey lii ndax lu sharia nangu la wala déet. Tey bëri na ay jëflante yoo xam ne tey nit a ngi koy def di si utee alal, di ko jox ay njabootam ñu koy lekk, fekk lu xaraam lay dundee. Te xam ngeen lekk lu xaraam bokk na si li tax boo ñaanee Yàlla du la nangul, bokk na si li tax tamit Yàlla du barkeel sa alal. Ngay liggéey di sonn, sa alal di dem rek, ay ordonnance ak ay accident ak ay nangam, loo am rek mu dem si leneen yàqu. Nga man maa ngi liggéey, maa ngi sonn, nit ñi yaakaar yaa ngi am lu dul jeex, fekk loo am da mu dem. Li ko waral mooy li ngay liggéey moo daganul, li ngay liggéey moo daganul. Rawatina lu jëm si wàllu jaayante, jaay ak njënd, dafa laaj si wàllu fiq. Da ngaa war a dem toog si borom xam-xam, laaj ko ne ko man nii may liggéeyee, nii may jaayee, nii may jëndee, nii may jëflantee, nii may weccee. Yooyu yëpp dañ ko war a xam balaa ngay tàbbi si riba, ndax riba da see yomb, te riba lu mu dugg rek yàq na ko moom. Riba lu mu laal rek amatul barke. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la, ak yeneen liggéey, yeneen liggéey yoo xam ni nit ki war naa xool li muy liggéey, dem laaj ba xam ndax tegu na sharia wala tegul sharia, balaa muy dundee lu xaraam wala muy dundal njabootam si loo xam ni lu xaraam la. Ñaareel mooy kii liggéey ne yéenam nekk fegal boppam ñaan, sàng boppam sutura, waaye tamit dundal ay njabootam ak i mbokkam, ak tamit def si yoonu Yàlla si saa yu ko Yàlla jàppandalee. Lii bu nekkee yéenam de, kon liggéey ba muy liggéey day nekk jaamu Yàlla kon. Waaye kon bu mu nekk puukarewu, bu mu nekk ak yëkkatiku ak bëgg a dajale rek pour bëgg ñu ne diw ëpp alal. Ni ko noonu tamit liggéey boobu ngay liggéey, ngel la bu mu dox sa digganteeg jaamu borom bi subhanahu wa taala. Li la Yàlla digal, bu dee liggéey bi dëppwut ak loolu, bul jalgati di def li la Yàlla tere, di bàyyi li la Yàlla digal. Comme ni nga koy gisee léeg-léeg, nit ki bàyyi li nga xam ni lu rëy la te mooy julli. Boo waxee mooy liggéey bee tax. Kañ la liggéey di jël place julli? Julli bi nga xam ni Yàlla yi mu farataal si jaam bi yépp si kaw suuf da ko wàcc. Waaye julli moom dafa rañaan yonent bi saa sallam, yéegal ko si moom, daal di koy jox juróom, maanaam juróomi julli yi. Wàcce Jibril na ko demal nga jàngal ko nu ñuy jullee, demal nga jàngal ko heure yi ñuy jullee. Waaw, Yàlla jàngale julli, jàngale heure yi. Jibril ñëw julli si heure yépp wan ko ko. Yow nga bëgg ne da nga xëy dem liggéeyi, ne damay bàyyi ba wàcc guddi gee, ginnaaw gee, soo ko dajale suba gi, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee. Yaakaar julli googu baax na? Baaxul, yaa gën a xam. Kon yow jaamu Yàlla gi nga yaakaar ni jaamu Yàlla, boo waxee mu ne damaa nekk si jaamu Yàlla ndax liggéey jaamu Yàlla la. Aha kay, liggéey jaamu Yàlla la, waaye nag bu mu nekk loo xam ni dafay dox sa digganteeg jaamu Yàlla gu Yàlla farataal si yow, jox ko heure, jox ko ay waxtu. Kon loo mënti def ba julli jot, bàyyi ko fa nga dem nga julli, soo ko continuer, te xam ne Yàlla mooy kii wërsëgale. Ni ko noonu tamit, kii liggéey na fexe ba respecté contrat bi nga xam ne moom la signé ak ki muy liggéeyal. Ndax benn ñoo xam tamit ñu ngi liggéey, waaye la contrat ba wax dañ koy jalgati te jàpp ni ñu ngi si jàmm, fekk ñu ngi lekk loo xam ne lu xaraam la. Bu fekkee contrat bi 8 heures ngay dugg, wàcc 5 heures wala 6 heures, yaa xam loolu bind si contrat bi. Boo ñëwee dugg 8 heures moins 5, jàppal yaa ngi lekk lu xaraam. Boo wàccee balaa heure bi 5 minutes, jàppal yaa ngi lekk lu xaraam. Mbir mi oyoful, mbir mi yombul. Boo xasee ba signé dara, da nga ko war a respecté, ndax si loolu la la fayee alal gi la fay, nga yóbbu ko sa njaboot nga koy lekk. Kon na nekk loo xam da ngay respecté li nga xam ne mooy heure yi ak jour yi. Ne tey daal dama am match daal, Sénégal muy football tey daal, kon du ma dem liggéeyi ji. Subhanallah. Tey damaa xaw a tayal daal, kon du ma dem liggéey. Tey dama am xew, du ma liggéey. Lépp looy def loo xam ne day tax doo liggéey, war nga ko waxtaan rek ka nga signé contrat ba, ba mu ne la ah waa baax na, bul ñëw, wala mën ngaa wàcc heure sàngam wala nangam. Waaye du yow yaay toog lu la neexee ngay manipuler say heure yow yu wuuteeg la nga signé woon si contrat ba. Bu loolu amee, jàpp ne kon yaa ngi lekk loo xam ne lu xaraam la. Yëpp lu jar a bàyyi xel, dañ koy xeeb, bañ see bàyyi xel fekk mën a yàq lu bari. Bokk na tamit si kii liggéey, am na ay jikko yoo xam ne war a nekk si moom, am na ay jikko yoo xam ni war a nekk si moom.
Bi si jiitu mooy ragal Yàlla subhanahu wa taala, te loolu mooy base. Nit ki bu ragalee Yàlla, jaratu ngay tiit si moom dara. Li ñu sonal lépp rek mooy dañoo defal nit ki si wàllu àdduna, wàllu xam-xam, mu am ay diplôme, ñu ne kii de mën naa gérer nangam ak nangam ak nangam, waaye defaruñ roox gi, defaruñ biir gi, te biir gi moo waroon a jiitu nag. Bu biir gi baaxee, mu am ragal Yàlla, ruux gi sell, moo xam ne bureau bi mu toog, foo it mu tiim, big bi mu jël di bind, kees gii ñu ko jox, contrat yi mu war a signé, am na ku koy xool koo xam ni dina taxaw si kanamam bis penc, mu ne ko lii ñu la dénkoon noo ko doxalee woon. Bu xamee loolu rek, mu yëg loolu si biiram, bu amee diplôme bi nga xam ne mën na tax mu mën liggéey bi, boobaa kooku da nga koy fekk mu nekk koo xam ni liggéeyam dafay jaar yoon. Doo ko dégg mukk ñu koy tuumaal dafa luubal, wala dafa détourné, wala dafa këpp kees, wala dafa sàcc, wala yu mel noonu, doo ko dégg mukk. Waaye bu fekkee ne dañuy former nit ki, sonn si moom lool, mu jàng, am ay diplôme, mën métier bi, te defaruñu ruux gi, dañuy sonn rek, waaye duñ dem, duñu avancé. Saa boo ko joxee si xam-xam boobu mu am, ku amul ragal Yàlla si lay jaaree ba njuuj njaaj. Kon bu ñu bëggee ñu am ñu jub, am ñoo xam ne bu leen dénkee ñu jaarale ko yoon, dañ fexe ba yar nit ki si diine, mu ragal Yàlla, mu xam ne lii kat dañ ko koy laaj ëllëg yawmal xiyaam, mu am yëg-yëg boobu. Bu ko amee rek, bu jàngee mën liggéey bi, kookaa day nekk koo xam ne kooku mooy jëriñ boppam, waaye jëriñ réewam, bal sax mu jëriñ àdduna bi yëpp, wala mu jëriñ diineem tamit. Ni ko noonu tamit na nekk koo xam ne ku mën liggéey bi la. Bokk na si kii liggéey, nañ ko jox liggéey boo xam ne mën na ko, buñ ko jox liggéey boo xam ne mënu ko. Loolu tamit bokk na ci problème yi nga xam ni dañ koy dund fi mu toll nii. Dëgër fit goo xam ni liggéey bu ñu yëkkati nga ne mën naa ko. Léeg-léeg nga toog bu yaa nga dégg ab étage bu daanu, ku ko tabax am maçon moo ko tabax boo xam ne ñorul si liggéey ba. Fu fer war a dem, fu fer 10 war a dem, wala fer 12 mu defa fer 8, nu muy taxawee? Wala teel a beru, teel a bëgg xaalis, teel a beru te ñoroo si liggéey. Ñu jàpp ne mën nga métier te mënoo métier ba, si domaine yu bëri nag. Waaw, domaine yu bëri. Bu ko defee lay feeñ mooy ay faay mooy feeñ, ay jafe-jafe mooy feeñ, ay ñàkk a jub mooy feeñ, te loolu nekk loo xam ne mooy jëmale réew kanam. Bokk na ci tamit mooy jikkooy kii liggéey mooy na xam ni jaamu Yàlla mooy li nga xam ne moo tax Yàlla indi ko ci ko suuf. Jaamu Yàlla yooyu yëpp nag, pour liggéey bi muy liggéey mu mën see jaamu Yàlla, na fexe ba jaamu Yàlla gu nekk mu jox ko àqam. Jaamu Yàlla gu nekk mu jox ko àqam. Kon ay jaamu Yàlla yu dajee la, waaye nag bokkul degere. Tey julli bu ñëwee, liggéey jullee gën a foor, kon julli ngay def soo kon ne sa liggéey. Waaye bul jël liggéey bi teg ko si kaw julli, kon da ngay juum. Ni ki noonu tamit bokk na si jikkooy ki liggéey mooy na mën li muy liggéey, na ko mokk. Ndax yonent bi saa sallam nee na Yàlla de bëgg na si jaam bi bu liggéeyee ñëpp ne eskay. Waaw, foo liggéey rek ñu ne eskay, maanaam nga mokkal sa liggéey. Doo ko defee si toppale, doo ko defee tamit si ñàkk mën, na nga ko mokkal. Day tax ñu respecté la, waaye day tax tamit Yàlla daal lay bëgg, nga am ñaari bénéfice foofu. Waaye tamit bokk na tamit si li nga xam ne moom mooy jikkooy ki ñu jox liggéey, moo xam yu kawe yi la wala bi si gën a suufe, mooy liggéey booba na fexe nu mu doxee, na fexe ba liggéey ba laaj mu jox ko gëddëm, bañ a jël liggéey bi di si régler ay intérêt personnel. Waaw, ñu jox la alal gu rëy, alal gu yaatu, alalu mbooloo, alalu dëkk, nga yow ngay fexe yow noo si fexe yow ba yow dund si yow kenn, bàyyi li nga xam ne mooy intérêt général bi, mu nga xam ne moom mooy li ñëpp bokk. Kon yooyu tamit dafa bokk si yoo xam ne bokkul si jikko yi nga xam ne mooy moom la Islaam bëgg si kii liggéey. Mbokk jullit yi, bu ñu jeexal, Yonent bi saa sallam nee na ñeenti jikkoo ngi nii, ñeenti jikkoo ngi nii, bu xasee ba nekk si yow, loo ñàkkati du la wàññi dara. Kon lu am solo la, jot a bàyyi xel la. Ñeenti jikko nee na boo xasee ba am ko, loo ñàkkati du la wàññi dara. Bi si jiitu nee na mu ne xifdu amaanatin, nga nekk ku wóor, nga nekk koo xam ni ku wóor, bu la dénkee doo luubal, boo engagé da ngay matal, bu la sàmmloo nga taxaw comme ni nga ko war a taxawee. Loolu bu xasee ba nekk si yow, foo nekk da ngay baaxal, doo yàq mukk. Mooy amaana. Te xam ngeen ne amaana nag bokk na si yi nga xam ni si fitna yi jol dal xeet bi si mujjantalu jamono, Yàlla dafay yëkkati amaana, daf koy rocciwaat.
Nit day nelaw yeewu fekk amatul amaana. Yal na si Yàlla musal. Dina dem ba wóor ak kóolute dafay tumuranke ba dañ ñaan kat il faut nga dem dëkk sàngam, am na benn waa ji tudd nangam, ah kooku de ko wóor la. Subhanallah. Bi maanaam nit ñi kenn du wóolati kenn, kenn du tamit du wóolooti, kenn du amati amaana ba nga xam ne dañ koy wër si ab dëkk te kenn lay doon. Ñu ne ah boo bëggee ko wóor de, boo bëggee dénk sa alal, boo bëggee jox sa liggéey nangam, boo bëggee jëflante nangam, demal dëkk sàngam, am na benn waaju fa nekk. Du waa dëkk bi yëpp de, am na benn waaju fa nekk, kooku de ko wóoru la. Kon li muy tekk mooy kon ndekete ah kóolute dina nekk loo xam ne lu tumuranke la, rawatina si aaxiru zaman. Yal na Yàlla defal jàmm. Mbokk yi, ñaareel bi mooy wa sidqu xadiisin. Nee na nga dëggu si sa waxtaan, sa wax nekk wax jox wax ju dëggu la. Looy wax rek day nekk loo xam ni lu dëggu lay doon. Boo xasee ba am jikko bi, bokk na si jikko yi nga xam ni ñàkk yeneen jikko yi amul problème, waaye amal ginnaaw boo wóoree na nga dëggu si sa làmmiñ, na nga dëggu si sa làmmiñ ak say jëflante yépp tamit. Ñetteel bi nee na wa xusnu xaliqatin, na nga am li nga xam ne moom mooy jikko bu rafet, na nga am jikko ju rafet. Ndax xam nga ni islam tamit dafa bëgg jikko bu rafet. Yonent bi sallam nee na nit ki dina àgg si darajay kuy taxaw guddi di julli di yendoo woor, si lay àggee si moom, day àggee si moom si jikkoom bu rafet. Dina àgg daraja ku taxaw di julli yendoo woor, ndax jikko ju rafet moo ko fay àggale si daraja yu mel noonu. Kon lu am solo la. Ñeenteel bi mujj bi mooy wa iffatun fi tu'ma, nga fegu si li ngay lekk, mu nekk lu lew, mu nekk lu sell, mu nekk loo xam ni tegul si ay tappale ak ay caaxaan. Kon nekk ku wóor, nekk ku dëggu si say wax, nekk tamit ku am jikko yu rafet, waaye nga fegu si li ngay dundee. Nee na ñeenti jikko yi bu nekkee si doomu aadama bi, bu nekkee si jullit bi, yeneen yu mu ñàkk, yeneen yu mu ñàkk du ko wàññi dara. Te lii bu xasee ba nekk si doomu aadama, jafe na mu amaat beneen jikko boo xam ne bu ñaaw la. Jafe na, ndax dafa mel ni yii moo dajale jikko yu baax yépp, yii moo dajale li tax jullit bi mën a nekk jullit bu dëggu, jullit boo xam ni comme ni ko islam gërëmee noonu lay mel. Yal na Yàlla def ñu mel noonu, yal na Yàlla may ñu nekk ñoo xam ne ñu wóor lañ, nekk ñoo xam ne ñu dëggu lañ suñuy wax, waaye Yàlla ñu Yàlla may jikko yu rafet, waaye ñu nekk ñoo xam ne ñu fegu lañ ba ñu lekk mu nekk loo xam ne lu dagan la. Hada wa sallallahu wa sallam ala Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Qumu ila salatikum.